Shaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala asrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant asayxul xadim kaana lahu bi karamihi lbaaqi xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di am mbégte, di sant Yàlla bu baax ci sunu jataay bi nga xam ni Yàlla defal nañu tawféex ñu ñëwaat fi di séq ak yéen waxtaan yi nga xam ni ñu ngi koy faral di am fii ci Alxadimiya TV, feggoo ceeg suñu caméraman bi di Serigne Mbacke Mbegere. Di sant Yàlla bu baax, di ziar mbokki taal bi yëpp ci weeru tedd bi nga xam ni mooy weeru rajab, te ku ko wax sa xel dem ci tukki bi nga xam ne yoon saa tukki woon na ko ci. Ku ko wax it sa xel dem ci sëriñ bu rëy boobu ñu ko ci joxoon muy julli. Ku ko wax it sa xel dem ci gan gu mag googu nga xam ne ci la feeñ jamono, mooy Cheikh Mamadou Fadil Mbacké radiyallahu anhu. Ñu ngi leen ci ziar, di leen ci ñaanal, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sunu borom mu boole nu jéggal. Ñuy sant Yàlla bu baax nag, di fas yéene séq ak yéen sunu jotaay bi nga xam ni moom la ñuy faral di amal semaine bu jot, muy al ilmiyatul irsadiya min at taalim al xadimiya. Te niñ koy faral di waxe rek, jubluwaay gi mooy ay xam-xam yuñ ciy jéem di ko jàngale ngir nan la ñuy jariñoo ci xaside yi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul bind na ko. Moo xam xaside yi la, moo xam taalif yi la, moo xam wasaaya yi nga xam ni dafa jëm ci mboolem jullit ñi. Yàlla dogal ñu feggo ñu séq ci ak yéen téere bu am solo boo xam ne tàmbali nañ ko ci jamono yi, muy Mawaahibul Quddus, di ko jéem a leeral sunu kéemtalaayal kàttan, di ko jéem a firi, di jéem a wax maanaay baat yi comme ni nga xam ni noonu la ko borom xam-xam yi di noonu la ko Sëñ Tuubaa indee, binde ko noonu, ñu di ko jéem di ci saa sunu kéemtalaayal kàttan. Su ko defee, ku ne xam na ni tàmbali woon nañ bunt bu njëkk bi ba leeraloon yi nga xam ni moom la ñuy wax waajib ak li ñuy wax jaiz ak mustahil ci àqi sunu borom subhanahu wa taala. Leeraloon ko ci jëmmi Yàlla ji ni mu nekkee waajib, dafa war, jaiz muy mbindeef yi, mustahil nag muy niñ ko waxee woon, bu fekkee am na kenn ku nekk ci mbindeef yi kuy wax ni, ku ñu wax ni dafa taxaw taxawaay bi sunu borom taxaw, loolu moom lu jomb la. Leeraloon it yi nga xam ne moom la ñuy tuddee as sifaat as salbiya, te mooy yi nga xam ni boo ko waxee gëm ko ci sa xol, dàq nga lépp lu ñuy waxal Yàlla te yellul ci moom rek. Yooyu dàq yooya leeraloon nañ ko. Leeraloon it tur yi nga xam ni moom la ñuy tuddee an nafsiya, te mooy wujud, muy juróomi salbiya ak benn nafsiya. Ñu leeraloon ko muy al wujud, al qidam, al baqa, al muxaalafa, al qiyaamu bi nafsi, waxdaaniya, muy juróom benn melokaan yoo xam ni juróom yi moom la ñuy tuddee asifaat salbiya, benn bi moom la ñuy tuddee nafsiya. Kon yooyu moom la ñu leeraloon. Su ko defee dañuy wéy ci melokaan yi nga xam ni moom la ñuy tuddee maanawiya ak maani ci ñi nga xam ne ñoo ñuy faral di topp ci téere bi. Ñu tàmbalee ci sëñ bi comme ni mu ko waxee woon bi ginnaaw bi ñu leeralee ba wax sifaat salbiya yi, dañuy tàmbalee kon foofu nga xam ni foofu lañ taxe woon. Mu ni summa sab'u sifaatin, topp juróom-ñaari melo, wajabat dana sax wala dana war, loxo di ko ñeel, tuddaa def na leen woowe al maaniya, muy maaniya. Asbatat yooyu danañu saxal kamaalal matuk Yàlla. Mu ni am na juróom-ñaari melokaan yoo xam ni dañoo sax lool, lu am la, waaye ba pare dañuy saxal melokaanu sunu borom subhanahu wa taala ak matam ga rek la ñuy saxal. Mu ni wahiya moom ibaratun aw firiwin la, bi duni labsi ci lu dul lënt, an sifatin wëlif aw melo, mawjudatin wadi wuñu fekk, fi nafsi ci jëmm, wa sabatat tamu sax Bi mahallin ci jëmm, wa awjabat tañuy waral xukman ab atte, xat sabatat yooyu sax nañu li dalika al mahall ci jooju la jëmm. Mu ni maani yi muy wax muy melokaan yi nga xam ne moom la ñuy tuddee al maaniya, mu ni ñoom kat foo leen fekk meluñu, mënuñoo bero, waaye faaw dañuy taq ci jëmm, maanaam dañoo taq ci jëmm suñu borom ji. Ba pare nag nga gëm ni lu sax la ci Yàlla muy melokaan yooyu, waaye nga gëm ni day wane matuk suñu borom gi subhaanahu wa taala, waaye nga gëm ni bu taqee ci jëmm ba noppi dana saxalaat yeneen atte, maanaam moom bu ñëwee ci jëmm taq ci day saxalaat yeneen atte yoo xam ni danañ ci ñëw ci kanam. Moo tax mu ni maanaahu ay maanaam annaha naka moom juróom-ñaari melo yooyu ida qaamat ndem sax nañu bihi ci jëmmam ji tusbitu danañu saxal ahkaaman ay atte loxoo di ko ñeel fanta bi na nga yow. Mooy maani yooyu mu lay wax, mu bëgg la ko wax ci kanam incha allah. Nee na dafa doon juróom-ñaari melokaan yoo xam ne dañuy sax ci jëmmi Yàlla ji, waaye buñ saxee ci jëmmi Yàlla ji nekk ay melo yoo xam ne day wane matuk suñu borom. Yooyu nag bu nekkee ci Yàlla ba noppi nag nee na lenn lu ci ne nag am na léegi nag am na nag lu muy waral ñu di ko woowee suñu borom subhanahu wa taala. Maanaam yooyu ay melokaan la ñuy doon yoo xam ni dañuy nekk ci jëmmi suñu borom ji, mooy ay melokaan la yoo xam ni dañoo nekk ci jëmmi suñu borom ji ba pare doon melokaan yoo xam ni melokaan yu sax la, ba pare doon melokaan yoo xam ne dañuy wane matuk suñu borom. Waaye melokaan yooyu bu ñu ñëwee dañuy juraat yeneen melokaan. Moo tax muy leer mu ni wax ya ñoom allati mooy ya nga xam ne tudaa def na leen woowe la das siqaati fa way dëgërloo xam-xam ya bil maanawiyati ca ko jóg maanawiya kama sayati ni ko xal seeti dikkee. Mu ni ñoom juróom-ñaari melokaan yooyu nga xam ne moom la ñuy tuddee maani, mu ni ñoom juróom-ñaar yooyu suñu dikkee sax ci jëmmi Yàlla ji, nee na danañu saxalaat yeneen juróom-ñaar, maanaam bu ñëwee danañu saxalaat yeneen juróom-ñaar yoo xam ne ñoom la ñuy woowee juróom-ñaar yooyu. Moom lay leeral di la ci misaal. Masalan sunu borom boo nee aalim la, loolu maanawiya la. Boo nee sunu borom samia, boo nee sunu borom samu, dafa amee samu, faaw da nga ko woowee samia. Kon boo dee xool as samu day nekk maani, waaye boo nee samia nag day ñëw doon maanawiya. Waaw, boo nee ilmu, sunu borom dafa amee xam-xam, waaye bu ñu ñëwee bu ilmu dikkee ci jëmm Yàlla ji nekk ci, su boobaa boo koy woowee alim nga koy tuddee. Kon xam-xam bu nekkee ci jëmm da nga ko tuddee alim, samu bu nekkee ci jëmm da nga ko tuddee samia, basar bu nekkee ci jëmm da nga ko tuddee basir. Kon lim la bëgg a leeral mooy maani yi ñoom ay melokaan la, juróom-ñaari melokaan la yoo xam ne bu ñu dikkee ci jëmm Yàlla ji danañu indiwaat yeneen tur yoo xam ne moom la ñuy woowee jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala. Mu di la ci jox misaal ni subuutu qudratin mooy saxu kattan bi zaatillaahi ci jëmmi Yàlla ji, jàlla màgg na, afhama déggal na, qaadiran di aji attan, faqis na nga xalaat, faqis na nga qiyaas maa la nga xam ne lam yoqal waxeefu ko. Nee na melo yooyu mu bëgg laa jàngal nga xam ne dala cee bëgg a jox misaal. Nee na day mel ni kattan, Yàlla amee na kattan, waaye boo nee Yàlla amee na kattan boo ko doon woo tey ni nga koy woowee da nga naan qaadiran, ndax boo nee Yàlla mooy borom qudratu, kon qudratu maani la, waaye boo nee woon tey qaadiru, qaadiru day ñëw nekk maanawiya. Kon qudratu maani la, qaadiru day ñëw nekk maanawiya. Kon qudratu bi mu saxee ci jëmmi Yàlla ji, sooy woo jëmmi sunu borom jooju kon qaadiru nga koy wax. Mu ni awwaluha ba ca njëkkam al qudratu mooy kattan, wal iraadatu ak nammeel, wal ilmu ak xam, wal xayaatu ak dund. Li na nga méngoog al ibadata jaamu Yàlla, jaamu Yàlla. Loolu daaneelukaayu way la. Li na nga méngoog al ibadata jaamu Yàlla. Mu ni wa samu ak dégg, wal basaru ak gis, wal kalaamu ak wax. Wa baadu la ca ginnaawam nag maanawiyatun ko jóg maanawiya turaamu def na ko sàkk. Mooy kon lim la bëgg a wax mooy yii mu la limal moom la ñuy tudde maana maani, mooy maani. Yii mu la limal moom la ñuy tudde maani, mooy al qudratu maani la, irada Maani la al ilm, maani la xayaat, maani la samu, maani la basar, maani la kalaam, maani la. Mu nekk kon juróom-ñaari melokaan yoo xam ni ñoom la ñuy tudde al maani. Waaye juróom-ñaari melokaan yooyu nag ku mu nekk ci yow nag maanawi yi nag day soog a dikk. Comme di la ci misaal, tey jii boo ne Yàlla amee na qudratu, qaadiru ngay wax. Boo ne Yàlla amee na iraada, nga ni murid. Boo ne Yàlla amee na ilmu, nga ni alim. Boo ne Yàlla amee na xay, boo ne Yàlla amee na xayaat, nga ni xay. Boo ne Yàlla amee na samu, nga ni samia. Boo ne Yàlla amee na basar, nga ni basir. Boo ne Yàlla amee na kalaam, nga ni mutakallim. Kon yo benn benn yooyu ma wax moom la ñuy tuddee maani. Waaye yi nga xam ne nag moom nga koy wooye bu nekkee ci jëmmam nag, yooyu la ñuy tuddee maanawiya. Mu di la leeral nag benn benn ci yooyu nag. Mu ni wahiya moom kawnullaahi mooy nekkuk Yàlla, qaadiran di aji attan, muridan di aji namm, wa aaliman tey aji xam, xayyan tey aji dund, samian tey aji dégg, yaa murid yow taalibe bi. Mu ni kon da nga ca déggee kon li mu lay wax ni la kon soo jógee kon ci maani yi da ngay ñëw kon mu ni la, mu di la leeral maana bi. Nee nga woon fee kàttan dafa sax ci jëmmi Yàlla ji, mun la kon qaadiru nga koy woowe. Newoon na la fee iraada dafa sax ci jëmmi Yàlla ji, muy ak nameel, murid nga koy woowe. Newoon na la fee ilmu, Yàlla dafa amee xam-xam, aalim nga koy woowe. Newoon na la fee xayaat, Yàlla dafa amee ak dund, su boobaa xay nga koy woowe. Newoon na la fee Yàlla dafa amee samo, su boobaa samia nga koy woowe. Mu ni wa kawnuhu ak nekkam, subhaanahu soril naa ko lépp lu yellul ci moom, basiiran aji gis la, wa mutakalliman tey aji wax, fasal na nga laaj xabiiran aji dañ ko bëje wala fóore ba. Ba tey neewoon nga fee ni sunu borom subhaanahu wa taala dafa amee basar, kon basiir nga koy woowee. Neewoon nga fee Yàlla kalaam day wax, wax ja yelli ca moom, mutakallim nga koy woowee. Neewoon nga fee Yàlla dafa amee xudratu, su boobaa qaadiru nga koy woowee. Neewoon nga fee Yàlla dafa amee ilmu, su boobaa alim nga koy woowee. Kon sunu borom subhaanahu wa taala, kon boo xoolee kon benn benn yi ngay lim, muy nga ni qudratu, ni iraada, ni ilmu, ni xayaat, ni samo, ni basar, ni kalaam, yooyu la ñuy tuddee maani. Boo nee qaadiru, muriidu, aalim, xayyan, samian, basiran, mutakallim, yooyu la ñuy tuddee maanawiya. Kon yooyu boo xoolee maani yi bi mu ñëwee taxaw ci jëmmi sunu borom ji subhaanahu wa taala, dañoo saxalaat ay maanawiya yoo xam ne léegi booy woo sunu borom léegi da nga koy woo. Boo ne Yàlla dafa amee samo, su boobaa kon da nga koy woowee samia. Boo ne Yàlla dafa amee basar, bu boobaa da nga koy woowee basir. Boo ne Yàlla dafa amee kalaam, su boobaa da nga koy woowee mutakallim. Boo ne Yàlla dafa amee irada, su boobaa da nga koy woowee murid. Soo ne Yàlla dafa amee qudratu, su boobaa da nga koy woowee xaadiru. Kon noonu la diggante maanawi yi ak maani yi nga xam ni Sëñ Tuubaa dalaa waxoon ne la maani yi bu ñu nekkee ci jëmm dañuy saxal yeneen atte. Yeneen atte yooyu mooy maani yi day nekk juróom-ñaar sax ci jëmm Yàlla, saxalaat yeneen juróom-ñaar muy 14. 14 bu fekkee juróom-benn yi nga romb muy 20 melokaan yi sunu borom subhaanahu wa taala. Mu di la leeral nag benn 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 ci yim doon wax. Mu ni wax xabdu qudratin, dëgg-dëgg kàttan, la daa dil maarifa ca borom xam nga, al aalimi kay aji xam, al allaamati kay ab xamaa kon, al baxri kay géej, sifatun melo la. Kon qudratu na nga xam ni aw melokaan la woo xam ni dafa nekk ci jëmmi sunu borom bi subhaanahu wa taala. Qudratu nag boobu la sëñ bi ni yumkinu dana jàppandi bihaa ca qudratu ijaadun ak amal maal i'daami ànd ak ñàkkal li mumkinin ñeel bépp mbindeef minal anaami ci mbindeef yi. Mooy li mumkinin ñeel bépp mbindeef rek minal anaami ci li nga xam ne sunu borom bind na ko. Mooy ku amee meloo qudratu, lam lay jàngal rek mooy qudratu sunu borom da koo amee ba loolu moo jàppandi ci moom ba mbindeef yi am ci loolu rek lañ amee. Mooy Yàlla bu ko neexee amal mbindeef yi, su ko neexee ñàkk leen a amal. Kon loolu jàppandi ci sunu borom la subhanahu wa taala.
Kon xudratu, ku amee xudratu rek ak iraada, am nga melokaan woo xam ni lu la neex am, lu la neex du am. Kon foofu ngay dégg ni mbindee fi ñoom sunu borom da amal gi mu leen di amal ak ñàkkal gi mu leen di amal lépp ci xudra, ci xudratoom la. Loolee la wax ne nag ala wafqil iraada, ci anamuk nammeelam rek lay am. Waaw, amal mbindeef yi ak ñàkk leen a amal, loolu moom ci ak nammeelu sunu borom rek lay amal. Borom ni faza lii day lam yax wihi làq ko, wala kàttan gu mel nii lam yax wihi làq ko si waa ilaahuna ku dul sunu borom xusal na nga jàpp. Sunu borom moo amee kàttanu amel dara bu ko neexee ñàkk gi amal. Sunu borom moo amee kàttanu bind mbindeef yi bu ko neexee bañ leen a bind. Sunu borom moo amee kàttanu bind adduna bu ko neexee bañ ko bind. Sunu borom moo amee kàttanu bind àjjana bu ko neexee bañ ko bind. Sunu borom moo amee kàttanu bind sawara bu ko neexee bañ ko bind. Sunu borom moo amee kàttanu bind ay malaayikaam bu ko neexee bañ leen a bind. Su ma am sunu borom moo amee kàttanu rey nit léegi su ko neexee xaare ko ba suba. Sunu borom it moo amee kàttanu jox léegi nit xañ ko léegi. Kon sunu borom loolu lépp rek day dëppoo ak nammeelam moom sunu borom subhanahu wa taala. Kon loolu kenn làq ko kon sunu borom subhanahu wa taala. Mu dela leer nag lan mooy iraada. Mu ne xaddul iraadati, dëgg-dëgg nameelug Yàlla nag, fa wasfun aw melokaan la, yumkinu dana jàppandil taxsiisu mumkinun amalu bépp mbindeef wala jagleelu bépp mbindeef bii ci moom yaa fatin yow aji xel ji fii baadi ma ca lenn la nga xam ne yajuuzu dana dagan, wax ya moom sittatun juróom-benn la yoo xam ne xat xaabalat yooyu danañu jàkkaaroon as sittatu juróom-benn fil i'tibaari ci waxin. Nee na iraada bu la koy firil aw melokaan la woo xam ne dafa nekk ci jëmmi sunu borom bi subhaanahu wa taala. Iraada mooy ak nameel. Iraada googu nag lim lay tegtal rek mooy sunu borom moo ko amee ci jagleelu mu def lu ko neex. Mooy am na lu mat juróom-benn yoo xam ni dafa jàkkaarloo juróom-benn muy 12. 12 yooyu nag Yàlla am na kàttan bu toll ni lu ko ci neex mu defal ko mbindeef bàyyi la ca des. Lu ko ci neex mu defal ko mbindeef bàyyi la ca des. Mooy juróom-benn yi boo ko waxee am nañ seeni safaan juróom-benn. Juróom-benn yooyu da ko boo ko boolee day nekk 12. 12 yooyu mbindeef mënalu ko boppam. Yàlla moo am kàttan bu toll ni ak nameel bu toll ni lu ko ci neex mu jagleel ci mbindeef lenn bàyyi la ca des. Lu ko ci neex mu jagleel mbindeef la ca des, li ci des mu bàyyi ko ci. Waaye amul lenn loo xam ne nag ñaar yi benn bu ci ne dana daje ci mbindeef. Day jagleel mbindeef lii bàyyi la ca des, baa mu jox ko lii xañ ko lee, baa mu jox ko lee xañ ko lee, muy fukk yooyu ak ñaar. Am na benn waykat bu ko tënk ni al mumkinaatu mutaqaabilaatun wujuduna wal adamu sifaatu amkinatun azminatun jihaatu kadal maqaadiiru rawat siqaatu. Muy fukk yooyu ak ñaar nga xam ne juróom-benn la, waaye juróom-benn yi lenn lu ci ne day jàkkaarloo juróom-benn muy 12. Mu di la ko leeral. Wa hiya moom wujudun mooy ak am, jaizun aji dagan la, mustabdalan mbir mu muy aji wottee min adamin ci ak ñàkk, mu jawwazun lu ñu daganal la, fal tànqilaa na nga xelu. Kon mu tàmbali di la leeral juróom-benn yooyu ni muy jàkkaarloo juróom-benn. Nee na la sunu borom melokaanam wi nga xam ne moom la ñuy tuddee iraada mooy jagleel mbindeef mi ci fukk yooyu ak ñaar lu ko ci neex. Mooy masalan ki am, Yàlla su ko neexoon mu bañ ko bind. Ki am di dund bu neexoon Yàlla du am. Kon Yàlla kiy dund Yàllaa ko jagleel muy dund, waaye bu ko neexoon moom du am, sunu borom du ko bind, ba bu ko neexoon mu rey ko. Wala nga ni ki am ci wàllu adduna am alal, Yàlla la neex mu jagleel ko mu am, waaye bu ko neexoon mu ñàkkal ko. Ki ñàkkit bu ko neexoon sunu borom jox ko. Kon lenn lu ci ne nit defalu ko boppam, Yàlla moo jox kii xànkee, su neexoon mu jël ñàkk gee jox ko kii, jël am gi jox ko kee. Loolu lenn lu ci ne mbindeef mënulu ko boppam, sunu borom moo koy defal. Comme ni muy rey mbindeef mi bàyyi kii mu dund, lenn lu ci ne mbindeef mënulu ko boppam. Kon am ak ñàkk, sunu borom bu ko neexee am mu remplacer ko ñàkk, bu ko neexee ñàkk it mu remplacer ko ak am. Kon gis nga wax naa la foofu ñaar yoo xam ne dañoo jàkkaarloo. Ki am bu neexoon Yàlla mu xañ ko, ki ñàkk it bu neexoon Yàlla mu jox ko. Kon wax naa ñaar yoo xam ne dañoo jàkkaarloo. Kon lenn lu ci ne rek sunu borom moo koy jagleel jaamam bu ko neex, te loolu iraada moom mooy taxaw foofu, muy benn ci melokaanu sunu borom yi mooy taxaw foofu. Wa hakada ak niki ni miqdaaruhu kemam ba al maxsuusi ba bu ñu jagleel min siwaahu ci budul moom, Min saairi miqdaarin, ci mboolem kem ya, zukin mii def na ko. Masalan ba tey ki rëy wala mu tuuti, sunu borom ñaara ngi noonu yoo xam ne rëy ak tuuti. Su neexoon ki rëy sunu borom tuutal ko, bu neexoon Yàlla ki tuuti Yàlla rëyal ko, bu neexoon Yàlla ki rëy Yàlla tuutal ko, bu neexoon Yàlla ki tuuti Yàlla rëyal ko. Lenn lu ci ne nit mënul ko boppam. Ñaar yooyu daa jàkkaarloo, kii Yàlla la neex mu rëyal ko, kii Yàlla la neex mu tuutal ko, kii Yàlla la neex mu njoolal ko, kii Yàlla la neex mu gàttal ko. Lenn lu ci ne mbindeef mënu koo jox boppam. Ki gàtt bu neexoon Yàlla mu njool, ki njool bu neexoon Yàlla mu gàtt. Lenn lu ci ne mbindeef mënul ko boppam, sunu borom moo koy jagleel ci melo woowu nga xam ne moom la ñuy wax iraada. Mu ni wa sifatun ak aw melo maxsuusatun wu di wu ñu jagleel, mustabdala muy lu ñu wottee, min saairi sifaati ci mboolem melo yi, ay dan ba tey fanqilaa na nga xelu. Ba tey nga ñëw ci melokaan wi, melokaan wi iraada moo fi ñëw. Ki xees, ki xonq sunu borom la neex mu xonq, ki ñuul sunu borom la neex mu ñuul. Ki ñuul tey bu neexoon sunu borom mu xonq, ki xonq bu neexoon sunu borom mu ñuul. Kon loolu leen lu ci ne mbindeef mënulu ko boppam, sunu borom moo koy jagleel. Mooy tey jii ki nga xam ne dafa amee der bu ñuul, Yàlla la neex mu defal ko der bu ñuul ci melokaan boobu. Ki nga xam ne dafa amee der bu weex, Yàlla la neex mu jox ko der bu weex. Leen lu ci ne mbindeef mënul ko boppam. Loolu ba tey yaa ngi gis ni iraada mooy ak namee la moo fay feeñ. Mu ni wa zamanu jamono, jamono ja al maxsuusu ba bu ñu jagleel ay dan ba tey badalan muy ak wottu min saairil azmini ci mboolem jamono yi fii maa ca la nga xam ni xat jalaa feeñoon na. Masalan ba tey ña jiitu woon ca jamono yële, Yàlla la neex ñu dund ca jamono yee, waaye ñun ñi nekk ci jamono jii it Yàlla la neex ñuy dund ci jamono ji. Bu neexoon Yàlla ña doon dund ca jamono jële duñ fa dund, ci jamono ji la ñuy dund. Bu neexoon Yàlla it ñun ñuy dund ci jamono jii duñ dund ci jamono jii, ci jamono ji njëkk ji la ñuy dund. Lenn lu ci ne rek coobare sunu borom moo fay feeñ. Kon ña jiitu ña wéy nekkoon te jamono yu njëkk ya, coobare Yàlla tax ñu doon ci dund. Waaye ñun ñuy dund ci jamono jii it coobare Yàlla tax ñuy dund ci jamono jii. Lenn lu ci ne rek du loo xam ne mbindeef moo koy sàkk boppam. Waaye gis nga ba tey iraada moo fay feeñ, muy coobare sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne wa hakada ak niki nii makaanuhu bërëbam ba almaxsuusi ba du bu ñu jagleel min saairil az am ku ni ca mboolem bërëb ya jamian mboole seen yaa fatin yow aji xel ci. Masalan ba tey kane Màkka sunu borom la neex mu dëkk Màkka, ki dëkk Sénégal it sunu borom la neex mu dëkk Sénégal, ka dëkk France sunu borom la neex mu dëkk France, ki dëkk Amérique sunu borom la neex mu dëkk Amérique. Lenn lu ci ne rek du lu mbindeef mënal boppam, sunu borom moo jagleel tey kii nekk Arabie Saoudite dafa dëkk, Yàlla bu ko neexoon ci coobare mu ñëw mu dëkk fii ci Sénégal, juddoo fi, dëkk fi, ama fi aw askan. Waaye ki juddoo fii ci Sénégal ama fi aw askan, juddoo fi, bu neexoon sunu borom mu juddoo Arabie Saoudite ama fi aw askan. Kon leen loolu leen lu ci ne rek coobare sunu borom subhanahu wa taala moo fay feeñ, waaye du daray nit. Mu ni wa jihatun ak wàll maxsuusatun wudi bu ñu jagleel ay dan ba tey badalan mbir moom ak wattu la min saairil jihaati ci mbooleem wàll yi indaman ca ka nga xam ne naqal gëstu na. Ba tey amul benn doomu aadama bu mën a nekk ci wet yëpp, amul benn doomu aadama bu mën a nekk ci wàll yëpp. Wàll gii ñu ne sunu borom la neex ñu ne ci wàll gi, waaye ñeneen it wàll ga ñu ne sunu borom la neex ñu nekk ca geneen wàll ga ca des. Waaye nit mënta nekk ci wàll gépp, faw da ngay nekk ci wàll gi, ñeneen nekk ca wàll gi, ñeneen nekk ca wàll gële, waaye mbindeef mënta nekk ci wàll yëpp. Kon ki nga xam ni moo nekk ci wàll gi, Yàlla moo ko jagleel mu nekk ci wàll gi nekkandi fi. Ka nekk ca geneen wàll ga di fa dundut, sunu borom moo ko defalit mu nekk ca geneen wàll googu. Waaye lenn lu ci ne du lu mbindeef mënal boppam. Kon ba tey boo xoolee comme ni ñu ko waxee woon, am ak ñàkk ñaar la yu jàkkaarloo, lenn lu ci ne coobare sunu borom la moo koy jox kii xañ ko kii, ñaar a ngi foofu. Kem muy ab dayo, muy ab tolluwaay, njool ak gàtt wala rëy ak tuuti, ñaar yu jàkkaarloo la. Ba tey mu fekk ñeent yee, ñaar yee muy ñeent, lenn lu ci ne sunu borom moo koy jagleel te iraada moo fay feeñ. Ba tey aw melo, kii xonq ak kii ñuul, kii yor der bu weex, kii yor der bu ñuul, lenn lu ci ne ñaar la yu jàkkaarloo, lenn lu ci ne sunu borom Moo koy jagleele ab jaamam nu ko neex. Ki ñuul bu neexoon Yàlla mu weex, ki weex bu neexoon Yàlla mu ñuul. Lenn lu ci ne coobare suñu borom moo koy fay. Juróom benn ngi noonu.